Maaleykum salaam Serigne Fall, maa ngi lay nuyu Babacar, maa ngi nuyu auditeurs yi di rafetlu nañu àndee ak ñun ci rajo Futurs Médias. Jukkib xabaar yi ñu door ko lu aju ci faatu Ousmane Tanor Dieng, ab néewam moom jiital conseil collectivité territoriale ba woon. Tey jii bu 2h30 jotee ci la war a egsi ci aéroport Blaise Diagne. Njiitu réew mi Macky Sall dana fa teew ngir kon teeru ko. Naka noonu it lu aju ci hommage bu mujj bu mu koy defal ci turu nation Sénégal, moom njiitu réew mi Macky Sall it ci ni ñi ko waxee fas na yéene gunge néew bi ba fi nga xamante ne ji moo di ca Ngeeñeen ga ñu koy denc. Khalifa Sall wenn sànni tàccu wi ko dese woon jeex na naka démb, mu di rabat d'arrêt bu mu bëggoon, Cour suprême gàntal na ko. Lu aju ci mokki awakam dañoo do sisiroon Cour suprême bëggoon 5 ati kaso yi nga xam ne daan nañu ko, muy lu tukkee ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Daan yooyu ñu daal di koy neenal, waaye amuñu la ñu doon sàkku. Démb la ci Cour suprême addu jëme leerali Fama John.
Ñu teew ca Cour suprême ngir jàppale ci Khalifa Sall. Mu jëntal gi ñu génn ak xol bu jeex ginnaaw bi nga xamante ni Cour suprême dàq na rabat d'arrêt bi ñuy layool Khalifa Sall dugaloon.
Comme d'habitude rek, déedéet, xamoon nañ ko ndax ñoom lu tax loolu ba ñu commencé ba tey doxaluñu yoon, attewuñu yoon, te ña fa woon rek ne woon fee rek ñoo ne fii benn la.
Idrissa Diallo mooy maire bu Dalifort, nekk ku jege Khalifa Sall.
Pas surpris du tout hein.
Amuñu mbetteel, bu amoon sax moo ñu gën a jaaxal. Ñun xam nañu li yëpp ay complot kese la, la ko tàmbalee gouvernement Macky Sall, comme sax ni ko Abdoulaye Wade doon waxee. Am na loo xam ne nag suñu yar mayuñu ko ngir ñu koy wax.
Que la pudeur interdit d'énumérer.
Moom mi di layool nguurub Sénégal ci mbir mi ñuy woowee mbiru Khalifa Sall, maître Samba Bitèye, ni collègue am yi nga xamante ni ay avocat lañu tey layal Khalifa Sall dañoo lajj, war ñu woon dugal li nga xamante ni moo di rabat d'arrêt bi lee.
Je savais depuis le mois de décembre que
Xamoon naa ni ci weeru décembre ba léegi ni rabat d'arrêt bi du baax, ndax mënuñoo jël ndogal ni dañuy def rabat d'arrêt te ab ndogal jëluñu ko. Dañu ko def rek ngir mbooloo ma fa teewoon ak seen client.
Pour la foule, pour le client.
Cour suprême dàq rabat d'arrêt bi nga xamante ni jëm na ci mbiru Khalifa Sall. Ville de Dakar, Yaya Bodian, mu mel ab yaakaar gu tas, ndaxte ñii di layool Khalifa Sall jaar nañu ci lépp loo xamante ni ay juridiction la te nekk fii ci réew mi.
Fama Dione, 6h06 ci rajo Futurs Médias. Jukkib xabaaru suba si, waxtaane mbirum Petrotim ak it enquête ba nga xam ne ñi ngi ko ci def, waa dig di ko def, ñu ngay wéyal déglu gi. Nee nañu tey ji Thierno Alassane Sall ne woon ne jamono ministre ci gouvernement Macky Sall, moom Thierno Alassane Sall moo war a jano ak enquêteur yu division investigation criminelle yi. Cour pénale internationale, Laurent Gbagbo ak Charles Blé Goudé bu ñu moytuwul daañu leen bàyyi ñu dellu seeni kër. Sabab li moo di chambre première instance bu Cour pénale internationale nag démb ci talaata ji ci la kon daal di leeral ak it fi nga xamante ne ji fi la sukkandiku ngir bëgg ne nañu bàyyi Laurent Gbagbo, Charles Blé Goudé ñu daal di dem. Fàttali ne weeru janvier ci lañ leen ci la kon siiwaloon lu ni mel. Bureau bu procureur bi am na weer 30 fan ngir jël dogal ci li nga xamante ne ji kon chambre première instance bu CPI wax na ko ci mbirum Charles Blé Goudé ak ki nga xamante ne ji moo di Laurent Gbagbo. Wax ci wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique Égypte 2019, match classement bi tey ji la mu di xool ci kan mooy jël troisième place bi ci Coupe d'Afrique bi. Boobu le match nag war naa dox ci diggante Tunisie ak Nigéria. Fàttali leen ne final Coupe d'Afrique Égypte 2019 àjjuma la ñu koy football bu 7 heures jotee, war a dox ci diggante Sénégal ak Algérie. Sëñ Fall.